Asalaamaaleykum sunu mbokk téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, nuyu nañ leen, jaajëfal leen saa su nekk ci teelu ngeen ñuy teewlu. Ñu ngi koy defee saa su nekk rek, di seqib jotaay, di dem ci borom xam-xam yi, di toog ak ñoom ngir njariñ génn ci. Tey nag dama def moom, yaakaar naa plateau spécial la, seet si jëmm joo xam ne mu yéeme lool, ñëpp xam ko fii ci Parcelles Assainies, muy Serigne Niass moom Serigne Saliou Mbacké. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet di ñu doog a dugg ci waxtaan.
Maa ngi lay fay, sëñ Cheikh, di la nuyu bu baax a baax a baax a baax, di jël nuyoo beeg siyaar bi di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru ayadallahu wa nasruhu, yàlla na ko fi suñ borom yàggal te wéral ko. Di nuyu ëttu kër diine yëpp, képp kuy sol sa dàll daal lislaam tax laa jóg, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di sàkku ci ñoom ñaan. Maa ngi nuyu askanu Sénégal yëpp, bawuma kenn, waa kaw ga. Waaw, ñi miin samay waxtaan nag xam nañ li may wax, côté Saloum ak jàpp nguy, bàyyiwuma fenn, waa Fatick bàyyiwuma kenn, réew mi yëpp maa ngi leen di nuyu, biir réew ak biti réew. Maa ngi nuyu waa info réew mi bu baax a baax a baax, seen site bi yàlla na ci yàlla gën a teg loxo, barkeb Serigne Saliou. Fay naa la bu baax, sëñ Cheikh.
Dàkkantal bi di Serigne Saliou, yaakaar naa ni mu feeñee ci tur bi rek noonu la feeñee sax ci kër gi. Boo fi duggee, mandarga yoo xam ne si lépp Serigne Saliou la nga fi fekk. Waaye pour ñuy seetaan xam rek lan moo waral ñu lay dàkkantale Serigne Niass mu Serigne Saliou.
Waaw, jërëjëf yaaram, loolu yaakaar naa ne dafa yàgg, ndax man bi may am 6 at lañ ma jox Serigne Saliou. Biñ ma ko joxee tamit moo ma jàngal ba yàlla dimbale ma li ma waroon a jàng lépp ma xam ko ci keppaaram. 6 at booba moo ma yar, dama ko topp nag ba gisatuma ko. Doomam Serigne Cheikh mii moo ma yeewi, ba tax na Basiiru moom Serigne Saliou moom ku ko xamul it yaakaar naa ne yaa ngi koy dégg. Sama ànd ak Serigne Saliou booba xaw ma dara, booba xaw ma dara, xàmmewu ma ndeyjoor ak càmmoñ. Serigne Saliou daan nañu jël di ñu teg ca jëmmam ju tedd jooju ñu koy bësal yaram bi. Serigne Saliou dund nañ loo xam ne man ku ma woowe woon leneen lu dul Basiiru moom Serigne Saliou wala Ñas mu Serigne Saliou rek, man ma xam ne aw ma dara ci Serigne Saliou, ndax man Serigne bi rek laa xam. Moo ma yar, moo ma jàngal, moo ma xamalit, moo ma may. Waaw, gars yi dañuy ñaan ak man Serigne Saliou dafa may may goo xam ne aw ma lu ma ciy sikk sàkk. Waaw, lu ma ne la waaw la wala lii la, xamal ne moom moom la, ndax man Serigne Saliou may defloo, te it moo ma may loo xam ne ngir may faj, di ma may ngir may ñaan aajo yi di faju. Waaw, kon Basiiru moom Serigne Saliou mi ngi noonu, xel koom laa jànge, àggale fii daara xabaan samam njàng. Sëñ Maxtaar si mooy jëwriñ ja, mi ngi may déglu xam naa ne wala mi ngi seetaan. Ba tax na maa ngi nuyu sama mbokku ndonga tarbiya yëpp, di nuyu taalibe Serigne Saliou Mbacké yi nga xam ne ñoo nekk ci jamono ñëpp, bàyyiwuma kenn. Chaque jour ñu ngi ñuy woo di sant, di gërëm, di ñaan. Yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp ci barkeb Serigne Saliou. Ñas mu Serigne Saliou daal mi ngi noonu, ci 6 at daal la ànd ak Serigne Saliou, booba xamul dara. Serigne bi moo ko yar, dama ko topp nag ba gisatuma ko. Waaw, te nattable woo ne waxuma la nga nitu yàlla, ku ko topp ba gisatoo ko rek am nga ngërëmam, waxuma la ak doomam yeewi la. Kon bu fi yamoon sax neex na. Ñun daal ñu ngi ci Serigne Saliou. Jërëjëf yaaram.
Macha Allah, jërëjëf, leeral yi am na solo. Waaye ngay yëngu ci wàllum asraar, di ñaan, ñëpp xam la ci. Waaye point bi mooy ubbee rek, kenn mënut a wax wàllum lasraar, kenn mënut a wax ñaan te waxoo ko, muy wàllum seet. Jamono ji fi ñu toll nii, nit ñi sax léegi dañoo dem ba découragé ci seet, ndax façon système bi sëriñ si di seete, façon technique yi ñu ciy dugal pour nax nit ñi. Yaakaar naa ko xam Serigne Niass xam na ko ci seet. Waaye dem na ba seet gi gën a jafe mooy di tudd ay turu nit, lu lëndëmoon lu ne mu leeral ko ci seet gi. Ndax mën nga maa dikkal ci gan façon seet ngay seet ba pare ba tax ngay nit ñi taamu la ci.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Xam nga seet nag gëm naa ci am njàng, waaye seet gi ma gën a d'accord mooy ceetu may ak may. Xam nga nit ñi ndeysaan ñu bari dañuy ram wala geneen seet. Seet dafa bari façon, te ñi nga xam ne ñoo daan jàngale seet dañoo bind ay téere bàyyi fi. Seet gi ñu ëpp di def, nga xam ne da ngay ñëw ñu ne la taril faatiya, bunt bi nga dal yaa ngi nekk buntu Suleymaan, sa mbir xawaa yu la, yaa ngi dox lii, boo jëlee nii pii mën naa bañ a dëppoo. Seet gu bari moom la nit ñi di jël. Man nag dingatuma kenn, man ak may laay waxe ak sañ-sañ gi ma Serigne Saliou defal. Man bi may am 6 at, sama waajur mi ngi may seetaan, nit bu masaana jaar ci mbedd mi dox booba guddi na, billaahi wallaahi tàllaahi, dama naan leen diw mooy dox.
Ñu ne ma kan? Mën na leen lu mel nangam la sol te mooy dox. Booba demaguma ci kër Serigne Saliou. Ñoom ak yu ma daan wax yoo xam ne dañuy dem ba dañuy tiit ci wàlli seet, mën na leen nangam man na kilifa ak nangam tey nangam. Boobu wax ji sax nee nañ ma yow daal ñu dem rawala ji ma jox ma Serigne Saliou. Serigne Saliou def ci man lu gën a pire loolu. Nga woo ma, ma ne la yow yaay diw sàngam, wala bu fekkee ne da ngaa am jafe-jafe, boo defee saraxu nangam génn ci. Waaw, man sama seet ak may laa ci am, man mënumaa seetal nit daanaka te jooyul.
Kon fi ne nit bu la woowee téléphone.
Waaw, ma xam moom mooy kan, loolu du dara.
Nga jaar si turam.
Waaw, lan mooy loolu? Loolu dama koy def miraaran, chaque jour dama koy def. Waaw, nga ne ma yaay diw, wala ñu daje ci mbedd, ma ne la boo deful nangam da nga am jafe-jafe. Loolu nag ak may la. Ñu bari ñu ngi may topp fii ba fu ne naan nañ ma jox ceet geeg ceet gi mu yor nangam kii. Déedéet, man yoruma ceet goo xam man su Serigne Saliou ma ko may.
Kon ñu koy yeneen seetkat yi defee di ñii ñi ngi seet seetu ramlu ci wàllum suuf bi, ñii teg ay pitaaw, ñii teg leneen ak leneen. Kon mën nañ wax ni yow amul benn tey ci wàllum saayir booy teg pour nit di ko gis xam ne lii ngay sukkandiku pour wax.
Nit du ñàkk sax nga def yëfi nit jéem a kii, waaye man la nga yaakaar ne ca laa lay seetal, seetalu ma la ci loolu. Waaw, Serigne Saliou rek a tax may wax. La may seete ak la may jëflanteeg nit ci seet, loolu lu fi mag ñi bindoon la. Masalan ñi ma la ko mën a waxee, nga ñëw naan kii nii la, kii fanaanoo kii, déedéet. Ñooma dañ doon def booba la nga xam ne seen xel fa la tolloon, ñu bañ xam-xam ba sàkku, ñu nëbb ko ci këyit, daan ne ku ñëw jaar ci nangam. Ke leen mayoon nag mooy maye ba tey. Serigne Saliou lu mu waxoon, jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña. Wax ja rëy lool, gaa yi tee seen gémmiñ, mu ne donte yàllawu ma ko sax ma barkeeloo ko. Ñun wuy ji woon nañ. Dama ne nañ waxante dëgg ak may nag, man gëm naa ko, ndax Serigne Saliou dimbali na ma ba nit koo xam ne day daanu ba ay mbokkam mënuñu ci moom dara, bu ñuy jàkkaarloo ngay wér.
Ci wàllum rab.
Ci wàllum rab, bu ñuy jàkkaarloo ngay xam nga. Kon kii def loolu ay seet yooyu, man seet sax léegi daanaka ñi ma dar man daal yëfi kii la daal, ndax dem na ci noo xam ne billaahi mënatumaa seetal nit daanaka mu àgg, ndax la ma lay gisal ci seet da nga ne yow mii nangam.
Ndax sa seet dina faral di génn loo xam si ñëwagut, lu war a ñëw ci xew ci kanam ay at, nga wax ko nit ki?
Waaw, man kilifa yu mag bi ñuy daanu fii maa ko wax. Njiitum réew mi maa toog fii barke Alxuraan bindal maaraab bu nu mu tuddati confirmer victoire de Macky Sall, sama tur ngay gis ca kaw. Ba ma koy wax booba élection yi des na ñaata ñaata kii.
Te boobu da ngaa gisoon.
Bo dama ko gis. Du ay bës, du ay kii, du jafe-jafe. Ñun Serigne Saliou defal nañu, man jiitu na ci sama jëmm. Kilifa yu mag taxaw nañ ci réew mi nara kii mu des nangami fan, ma génn wax ko ci àdduna na leen diw sàngam day faatu, te bu tudd tur daga noonu ma tudd ko. Waaw, kilifa yu mag tëdd naa sama saal, xale yi kii ni mën na leen nangam day wàññeeku. Bu amul yàlla naa jiitu ji.
Jamono ji lan moo mën a wax fi ne ci réew mi loo xam ne si xam naa waajaloo ko waaye.
Xam naa yow nag danga maa nar a wax loo si Cheikh tey. Xam nga réew mi dama ne woon dafa am jinne yu fi dugg, te loolu mooy li wér. Nit ñi léegi xolaatal ndaw loo xam ne dafa jël denc soxna, sëy ba amul 4 weer, coow la tàmbali. Xoolal benn mbir, nit koo xam ne day jekki-jekki toog mer te kenn defu ko dara. Nit koo xam ne day am ay projet lu mu ci dugal yëf ya seey di suux rek. Koo xam ne mbiram dafa nekkoon naj mu jekki-jekki nekk nëx su di wàcc. Imaginel nit di jekki-jekki xool nit rek jam ko paaka. Xam nga ne loolu nit defu ko. Li ko xabtal ak li tax mu def ko, loolu lañ war a lijjanti. Ay rab moo dugg ci dëkk bi, ay jinne, te li cëpp nga baal ma, jinney kéefër lañ. Jinney kéefër lañ. Dingatuma kenn, am na ku ma gis muy faji jinne. Ku xamul man ngaa yaakaar ne diw sànga moomu di faji jinne day tappale wala day naxaate. Déedéet, ndax am na loo xam ne boo ko dundul mënoo koo xam. Boo ci nekkul buñ la koy wax comme ay léeb ak lëppoon. Jinne bu nekkee ci yow di wax, du moom, du yow nit ki yaay wax, moom moo lay wax loo, moom mooy defit ay ses. Nit mën naa jam nit ba noppi na la tayuma ko, dëgg la, mën na koo bañ a tey, ndax ba muy def lan moo ko def loo. Dama ne nit ñi nañuy seetlu di xam seeni sarax ak li ñuy moytu. Am na yére yoo xam ne sax amoo droit sol ko. Am na bis boo xam ne amoo droit fóotlu say yére. Waaw, loolu moo am. Am na nit ñoo xam ne seeni rawxaan fii ak ñi ngi ci dëkk bu mel ni nga baal ma Ndakaaru wala feneen, muy ay nangami ndox wala seen mbir xëccu jëm ci leneen, fii ak ña ngi fay nekk ay problème la ñu nekk.
Kon tey bari na, su ma la déggee mooy bari na ñu nekk bitim réew, mënuñoo am dara wala tëju, mënuñoo am këyit, seen rawxaan moo jubluwut foofu.
Seen rawxaan moo fa jubluwul te bokkuñu ci ñooña. Nit ku nekk, nit ñeent la: hawaa yu, maa yu, naar yu, turaab yu. Natam mooy suuf, ndox, ngelaw, safara.
Suuf, ndox, ngelaw, safara mooy maa yu naar yu hawaa yu turaabi yu. Bu fekkee ne nag yow xamoo fi nga bokk, xamoo yow yaay kan, nga dem ci dëkk boo xam ne ndox la, sa mbir di safara, sa mbir yaakaar nga ne dina baaxee foofu? Déedéet, day fay. Gis nga kilifa yu mag nekkoon Sénégal tàmbalee am ba yàgg, Yàlla dogal ñu génn, seeni mbir yëpp taxaw. Wala ñoo xam ne nekkoon nañ Europe, seeni mbir lépp di dox, wala ñu nekk Fatick, seeni mbir lépp di dox, ñu daw ñëw Ndakaaru, seen lépp fay. Am na ñoo xam ne seen mbir dañ koy investir ci kër jinne, luñ fay def rek jinne ja da koy ruusal. Ñu naan sa waay léegi mbiram mi mi ngi daanu, mu daanu, kër jinne la def, te ba muy dem laajtewul sarax ba seetluwu ko. Ñett yi ba jamonoy baax dañ ko daan seet: kër, soxna ak oto. Waaw, oto bu ma nee ak oto, fas la mag ñëw, waaye léegi oto moo am. Waaw.
Est-ce que yaakaaroon ni nag fi ne sëriñ si seet ñoo mënatut a seet, ndax nit ñi ñi ngi seetlu, ku ci jënd oto yaa ngi xool, ku ci takk soxna yaa ngi xool, sëy yi divorcé yi bari na, tukki yi da ngay dem ba pare du neex, wëlbati ku seetaat sëriñ bi ne la foofu wër dëppoot ak sa wërsëg, te pourtant seetlu woon nga. Problème yi baree bari ci nit ñi ba seetkat yi jaxase na nit ñi, dañ laa liggéey. Bu sa boo mënta am dara sax, boo demee ci sëriñ mu seetal dañ laa liggéey. Est-ce que yaakaaroon ni?
Sëñ Cheikh, nit ñi nañ waxante dëgg. Gis nga, am na kilifa gu mag gu ma fëgg wax tur bu daganoon damay wax. Bi mu ñëwee muy seet, dama ne ko xëy na ak goo fi, waaye yow yaa ma wax seet ba jaaro yi ñu takk réewum Sénégal, jaaro yi dama ne nañ ko tekki. Loolu mooy sama mission ren, nañ tekki jaaro yi ñuy takk. Yow yaa jëm ne seet place wala seet ci leneen. Xam nga seet gi njëkk mooy lan? Nañ tekki jaaro yi ñu takk. Loolu danaa ci ñëw, waaye li wér te wóor mooy koo xam ne yow xamoo sa tur ñaata la, boo ko bettoon wax la ko, kooku mën na laa wax yow yaay kan. Koo xam ne xamul moom safara la wala ndox la wala leneen, kooku mën na laa wax kooku mooy kan. Dama ne sëñ bi, rafet dara ak rafet mbubb taxut a mën a ñaan. Ñaan nag gëm naa ko, waaye man Serigne Saliou daf maa may. Man Serigne Saliou daf maa may loo xam ne du ma ne mayu ko kenn, waaye lim ma may man daal sant naa ko. Dingatuma kenn nag, waaye dama ne nit ñi bu ñu dof te bu ñu jaawale. Ki nga xam ne nee na la mbir baax na, nga dugg ci 2 weer, 3 weer, mbir ma doxul. Ñaan gu baax dëgg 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 du def weer. Boo daan am benn di am 10, waaye ka lay ñaanal moom tëju àllum neen bëgg laa ñaanal, loolu mënta ne. Dama ne nañ waxante dëgg tey seetal nit ñi di leen wax dëgg. Yow da sa nangam li, yow sa sarax ne déedéet déedéet, sarax dafa sensible. Képp ku koy génneloo nit na nga ko xam. Nit génne na sarax tëju, nit génne na sarax mbiram daanu. Am na jëmm yoo xam ne duñ tuur deret mukk. Am na jëmm yoo xam ne fii ak tuuruñu deret seen mbir du baax. Yow nga tëb rek yor sa kurus comme alpha rek, waaw yow defal nii, boo génnee sarax da ngay lor nit ñi, te bis boo dee ci bàmmeel di nga ko diggaaleeg suñu borom. Nit ñi nañ ragal Yàlla te xam li ñu wax. Man nag tollu ma foo xam ne damay ñëw di ragal kenn ginnaawam. Man Serigne Sa, man maa ngi ci ginnaaw Serigne Saliou, jiitu na ci samay mbir. Ku def nag néew ma ñëpp ñëpp dañuy salteel, waaye man ak ndof mënul toog paase ma toog fii naan man kese maa man wala man kese maa xam. Ay li may def ci seet, li ma Yàlla may ci seet may na ko keneen koo xam ne am moom ëpp xam-xam. Waaye dama ne nañ waxante dëgg, kenn ku ne lii sa mbir ñu balaak moom. Man gis naa ñu yoroon micro di laaj nit sax xëy nekk di ñaan. Loolu yooyu nañ ko génne, mais loolu dafa am Sénégal fii. Man ngaa xëy bis bu ma la gisee nga def loolu nag. Yow Sénégal dañoo xaw a, nga baal ma, yomba jaar seen kaw sax laay wax. Da ngay gis, nga baal ma, koo xam ne day toog ci benn bërëb di lijjanti mbir mu metti lool, xelam xam nga ci ku muy dem, xaaral ma seeti sëñ Basiiru mu ñaanal ma. Mu ñëw ne ci sëñ Basiiru moom xam nga lu muy xalaat, xaaral ma profitoo lekk nangamam bu demee kii. Kooku ñaanaloo ko, da nga koo gën a toroxal. Lam dencoon mu jël ko jox la ko, toog di la xaar nag. Sangoo sangu, gaa yi sangu nañ bay bëgg a dee, lu ne takk nañ ko, waaye fi mu ne dara. Léegi dañoo ragal buñ la gisee ngay wax ñu ne ñëpp ay am. Man daal li ma gëm mooy woowu ma kenn. Serigne Saliou nag moo ma may, te ku aajoom nërta faju, Yàlla buñ jëflante, Yàlla buñ gisante.
Beneen point bi mooy loo xam ne si bokk na ci li nga xam ne nit ñi xamee nan la ko, muy mbirum jaaro. Jaaro nag buñ ko waxee Sénégal moom daanaka nit ñi sax mën na leen defaree, ndax sëriñ si léegi képp ku jug rek ni maa ngi ak jaaro. Jaaro yu baree baree bari, waaye defe naa roy duñu roog piir. Sëñ Basiiru moom sëñ Saaliw, ndax mën nga maa dikkal ci sa jaaro yi?
Jërëjëf sëñ Cheikh, sama mission mooy ren 2019 mooy jigéen ñi amul jëkkër dem sëyi, góor Yàlla yeeg soxna yi takk jaaro ñu tekki seen jaaro yi te teg ko déglu ma. Waaw, man réew mi laay waxal, man waxuma ak ay benn nit ñaar, dama ne Gaa yi nañ tekki jaaro yi, xam naa li ma leen wax man. Nañ tekki jaaro yi.
Lu tax ñu tekki jaaro yi?
Jaaro, est-ce que xam nga ne dañ koy seet?
Pour nit takk ko, pour nga jox ko nit.
Jaaro dañ koy seet, sëñ Seex, ci 10 burgu yu ak ñaar. 10 burgu yu ak ñaar. Man jaaro Yàlla daf maa dimbale bi ma jógee jàngi ba ñëw. Damaa dem Côte d'Ivoire, dem Mali, dem Niger, dem naa fu bari ci Afrique. Xam nga lu ma soxaloon? Xam-xamu jaaro. Boobu fekk na làq naa xam-xam yi. Man a ñaan baax na lool nag, man ngaa dajale say kàggu, waaye may gi laa jiital man. Mayuk Serigne Saliou gi laa jiital. 10 burgu yu ak ñaar la ñuy seet jaaro. Doomu aadama buy dox ci suuf bu ne am nga droit takk juróom-ñaari jaaro, set. Waxuma nga koy takkandoo de, nañ ma déglu. Kenn ku ne am nga droit takk sept jaaro. Boo ginnaaw boo ko seetoo ci 10 burgu yu ak ñaar, wala nga seet ko ci turu turam ak turu waajuram bu jigéen nga koy rotal. Ba lim la jox man nga koo liggéeyal ci jaaro. Bu dul loolu, gis nga per yi, dafa am per yoo xam ne bu duggee ci kër, kër ga day dellu ginnaaw.
Mooy per yi
Per yi nekk ci jaaro day dellu. Barke Alxuraan, jaaro dafa sensible. Am na ñoo xam ne keroog bañ takkee jaaro booba la seen mbir yàqu, échec. Dafa am xaqiiqatul xaswa, am fayruus. Fayruus bi xam nga ci luñ koy liggéey? Ci jigéen ji taxaw ji mënta am doom. Góor Yàlla yu bari mi ngi ci seen loxo.
Ci lañ koy liggéey.
Waaw. Loolu dafa am aaya Alxuraan bu ndaw boo xam ne boo ko ci defee jigéen ja lum taxaw taxaw wala mënul am doom day gis da loolu xam-xam la yu luxu yoo xam ne dafa yomb mën naa ne. Jaaro bu jaune bi ci wàllum suukar lay dox. Suukar, ñi nga xam dañoo manqué suukar. Dinaa la wax ci jaaro tey loo xam ne nit mësula ko wax, te loolu mooy li wér. Dama ne gars yi nañ tekki jaaro yi te déglu ma. Nañ tekki jaaro yi te déglu ma. Jaaro day sànq nit de.
Gars yi de am na ñoo xam ne defar jaaro moom.
Defar.
Ci tëgg bi mu defar leen jaaro.
Waaw yow sëñ bi, loolu du yëfi nit. Defar jaaro, yow xamoo luy jaaro. Jaaro dafa sensible. Ñëw xuru xusu per bi, déggoo li ma la wax, day gàllankoor kër. Day suuxal kër. Yow nga yoroon lu bari masalan, xëy takk jaaro, keroog nga ñàkk. Dàq nañ la fa nga doon liggéeyee. Takk nga 10 jaaro, ku génn na maay borom jaaro yi. Waaw, jaaro daa yomb. Loolu lañ foog.
Ndax jaaro mën na la may nit alal?
Jaaro day joxe alal, mais ci kaw nga xam yoon wa. Ndax jaaro bi joxe nit alal, gëw ma Sénégal nit am xolu sax yëkkati jox la alal jooju pour nga defaral ko jaaro boobu. Te nit ka la koy defal tamit da koy defee ak risque. Waxuma nag ay alali ay milliards laa la wax, waxuma la ay alalantu yu ay millions de, ndax dafay dox ci leneen loo xam ne daanaka duy teggin sax ma wax ko. Jaaro yooyu, xam-xam boobu bariwul Sénégal.
Loolu xanaa.
Lu mel ni waa xam-xam bu ñuul la loolu, côté Côte d'Ivoire rek ay ñeneen ñi, ay jaaro yoo xam ne ay magique yu jaaro yu doy waar la, yoo xam ne gars yi buñ ko takkee moom, waxuma la dara, waaye mën nañoo jaar fu leen neex, def lu leen neex. Ñun ay jullit lañ, donte dañuy liggéey ci ñaari côté yépp, waaye ndaw loo xam ne ñëw nga takkal ko jaaro, da nga koy sànq. Jaaro dafa am xaqiqatul xaswa, am fayruus, am xadiidul siinu, am siinul xadiidu. Maanaam bu ma la ko doon limal, jaaro daal dafa sensible, dafa doy waar lool. Am xaynul xamar, am xadiidi siini. Xam nga loolu tey jii bu fekkee ne nit dalay defaral jaaro te moom xamul sax turu jaaro yi nuñ tudd.
Léegi jaaro yi Sëriñ Basiiru di defar, ndax sóoraale nga ci sunu mbokk yi nekk bitim réew? Te léeg-léeg duñ leen may ñu takk ak ay ndombaak yu demee noonu, te dañuy jëflanteeg tubaab yi, des fois policiers yeeg yooyu di leen sonal. Ndax nga am nga fi jaaro yu dox ci loolu?
Ñoom damay liggéey ak ñoom, waaye dama leen a mere. Du mere sax, waaye ndax sama téléphone nii am na vocal yu ma tontoogul. Bu amul Yàlla, Yàlla bu ma Serigne Saliou wàllu. Ñoo xam ne war naa liggéey ak ñoom, waaye man du ñëpp laay liggéeyal. Waaw, man junni nit mën nañoo xëy woo ma, ma liggéey ci ak ñaar wala ñett. Léeg-léeg nit dina sonn coono lool ngir jot la. Bu la jotee, exemple, mu jox la 200 000. Bu la joxee 200 000 yi, du comprendre ne yaa ngi ci liggéeyam wala liggéeyu jàmbur, waaye chaque jour da lay bëgg rek, wala mu ne tem mu ne sax ñëpp a yam, ba ma ko joxee ba tey déggatuma ko. Déedéet, man xam nga ku may liggéeyal, ku dal ni nga ma wóoloo, man it ma delloo la yëf li ñu wóolu suñu borom. Te naa la digal benn affaire: ab sëriñ du Yàlla. Na ko ñëpp xam, ab sëriñ du Yàlla, ab sëriñ day mottali. Donte gëstu na, xam na xam-xam, am nag may, waaye la nga xam ne am na ñoo xam ne ñooy nax seen bopp. Te nit ñi li ñuy wax Yàlla suñu borom la ñuy waxub sëriñ. Buñ jàkkaarloo nag Yàlla, li ñu koy wax loolu la ñuy wax sëriñum ñaankat. Dama ne nañ teey, dinaa ko liggéey ak ñoom, waaye daf ci am ñoo xam ne, baal ma, dañu xaw a yàkkamti. Waaw, man sama liggéey demeewul noonu.
Comme ñëw parax déedéet, ndax bir na ma ne li ma lay jox, bu ma la ko joxee di nga ci gis sa bopp 100%. Bu ma ko sañoon dama naan la ñibbisil. Waaw, man jaaro du ñëpp laa koy jox de yaaram. Du ñëw ngee du ma man pasar pasar réew ma li ma yor. Du bëgg jaaro ma néew ma kenn kaay ma liggéeyal la jaaro. Du ñëpp, dama ne nañ tekki jaaro yi te déglu ma. Képp ku ma woo war cee am dinaa ne la di nga ci am. Ba tax na mu ñooñu damay déedéet déedéet, sama jaaro dama koy seet, du ma ko jox gone mukk ci àdduna. Waaw, du ma ko def.
Génn naa ci, bëggoon naa ci waaye xam
Loolu dañuy xaar ba ci kanam yow. Waaw, bokkatoo ci liste bi. Ba tax na ñoom damay liggéey ak ñoom. Wàllum GP it dañ ciy am jafe-jafe. Ñi nga xam ne dañuy yóbbu liggéey bi, léeg-léeg nit dana ne ba ma takkee yëfi jàmbur booba laa nangam, nga yabal nit ci ñun mu koy jël si, waaye dama naan xaw ma soxora yóbbu la, xaw ma lan la, waaye dañuy man daal dama ciy sonn. Léeg-léeg ma taal sama oto di wër nit sax ngir ma gis ko jox ko kii bi day metti. Nañuy xool ñu wër ñu dëggu ñun ñuy booleel liggéey di mën a dem ci ñoom, ndax ñoom ay taalibey Sëñ Tuubaa lañ, ay taalibey Maam Maodo lañ, ay taalibey Maam Limaamu lañ. Kon te ñëpp dañuy bokk di xeexal lislaam. Ñu nit bu nekkee fii ci réew mi war nañoo woote ak wàllu luñ man di leen koy def, ñuy indi koppar yi ak am-am bi ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Man loolu laa gëm.
Macha Allah. Léegi beneen point, sa biir yi wax yaa ngi wax loo xam ne si xam naa ne moom boo moytul damay ragal suba kër gi fees dell ko nit. Mooy képp ku bëgg borom kër, kaay nga may ko borom kër ci at mi. Loolu moom yéeme na te fii ne jigéen ñi macha Allah.
Sëñ Cheikh, loolu yomb na. Loolu bi ñuy nekk ci daara ja lañ ko doon fowee. Waaw, man nekk naa ci daara ja di jàng, ay nit di jóge sowwu gii di taal seen oto di ma fa fekk, ma leen di ñaanal pour ñu am borom kër képp. Loolu man nee naa la Serigne Saliou daf maa may. Diingatuma kenn, xale bu ma kenn, man mayuk Serigne Saliou laay doxee. Xëy nañ xëy toog ci gàmm ba xëy suba mën na leen ju kanamu daara ji jumaa moo fi taxaw balaa déwé na. Fii laa toog ñu ne ma jógal dem daara ji, ba ma demee la Serigne Cheikh teg xeer wa te déggoo ma kenn. Nee naa la man Serigne Saliou wa ma may. Ba tax na képp ku ma seet si bëgg borom kër, bu ma la joxee nga fuddanu nga am borom kër.
Fuddan lay doon.
Waaw, fuddan lay doon, da ngay fuddanu rek balaa moo raaf nga am borom kër, balaa fuddan bee dañ ci say tànk. Waaw, loolu dafa man damaa bëgg a dimbale réew mi. Du xaalis, sëriñ bi dimbale nañu ba noppi. Du xaalis, ñun suñu alal fi muy jógee nit ñi joxuñu ñu ko. Déedéet, dama ne ku bëgg borom kër wala ngay sëy mënoo jubóog sa borom kër, boo fi ñëwee dinaa la dimbali. Képp kuy toog sa xol di tàng, muy rab dugg la wala muy daanu, bu ñëwee ma faj ko.
Ci rab yooyu sax ci laa bëgg a ñëw ak yow, ndax yaakaar naa rab bi bokk na ci yi nga xam ne si nit ñi ràññee nan la ci. Muy fajum rab, te rab fi ne sonal nit ñi lool. Muy góor muy jigéen. Di yàqal nit ñi ci seen liggéey ak seen wér-gu-yaram. Nan ngay faje rab?
Rab moom dañuy jàkkaarloo ma jàpp ko ci saasi, dama koy jàpp. Dama koy jàpp dindi ko. Noo man di mel booy dem say mbokk yéenay ànd dem.
Même bi nga xam ne si dafa dugg ci xelam.
Dafa dugg ci xelam. Bu ñëwee dama koy jëfurloo tee gémmiñ gi jox koy mbokkam mu dem. Sénégal man maa fi dàq faj rab. Waaw, xam nga nit kese dama ne man Serigne Saliou wa ma may. Keneen ku waay may jëlal, mais man Serigne Saliou wa ma may. Rab bu ñëwee dama koy jàpp, tudde naa fi jinne barki démb, Alpha laa ko tudde. Ki nga dajeel noonu, waaw, ay motaara ko indi sama suufu kër, ay policier. Bin ñëwee damaa faj jinne ji ci weeru koor gi la jàpp. Vidéo yaa ngi fi, bu wane daganoon dama koy wane. Barki Serigne Saliou dama koy jàpp tuubal ko, tudde ko Alpha. Jàpp naa jinne barki démb, waaye jinne ji taalibe la. Waaw, dama ko delloo turam.
Léegi bu fekkee suñu mbokk xale yu jigéen yi nga xam ne dañ leen di dugg, ñuy amee ay des fois dañ leen dikkal ay jël genre benn crise bu leen di dal. Léeg-léeg nga gis ku sañse ba jekk génn ci mbedd mi rek mu dikkal ko mu daanu. Su daanoo mën na tëdd benn 10 minutes 15 minutes doo ko yeewaat. Ndax loolu mën nga koo génne si moom ba mu set?
Mën naa koo génne, waaye ci kaw col gi yiw di dox heure. Sénégal dañuy bëgg, dañuy ba dañuy def li nga xam ne warul ba noppi bëgg li war rek di dal ci seen kaw. Jinne dafa am heure, dafa am col. Jinne moo gën a saay-saay ci lu Yàlla bind ci waxin, te loolooy li wér. Am na nooy solo force da lay dugg. Xoolal rek ñi jinne di dugg ñëpp, demal ca koñ ba nga laajte leen, ñoo fa gën a bon lu ñuy sol te duñ dox heure, bëccëg ak timis ak ña ngay dem ak a ñëw rek, ànduñoo ak seen xel. Waaye loolu boo ñëwee dama la koy jàpp dindil la ko ba noppi na la del defee nangam. Moo tax réew mi nañ moytu doxum timis tey sol lu yiw. Buñ ko defee rek jàmm dina am. Te ren li may digle kër yi li ci ëpp nañ ko def. Man soxoruma, damay wax sarax bi nga xam ne damay wax li nga xam ne moom mooy am. Kër gu nekk na génn 3 kilo dugub ak 3 kilo mboq.
Man maa joxe ren saraxu 2019, man maa ko joxe. Waaw, te ñuy génn saraxu ndox lu bari. Waaw, ndax daa am kilifa yu daanu. Waaw, xam nga waa kilifay jinne yu mag yu daanu. Waaw, yu mag yu daanu dafa am ren. Li nga waaye nag bu ma lay wax loolu, néew ma nit ñi jinne nekkul ci ñoom, ndax jinne xam nga li muy dund ci at dafa bari. Te niveau bi may waxee ak yow mën naa kawe, ku xamul naan kii fii ak dalu la mënoo xam. Buñ defee sarax boobu jinne dana wàññeeku, waaye du ma ne day jeex ci réew mi. Bëgg naa leen a dimbale, bëgg naa leen a jàppale, waaye nit ñi ñoom it nañ jàppale seen bopp. Ba tax na daal wàllum jinne kum jàpp ba sonal la, boo ñëwee ma jàpp ko dindi ko.
Serigne Bassirou, mënu ma waxtaan ak yow ba jóg te waxuma ci jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy am ci seen wàllum wërsëg. Ñi nga xam ne dañ leen a liggéey, ñu doon liggéey ci barab, moo xam société la, entreprise, wala nga ne ci bureau jiite mbooloo, ñu liggéey la, ñi tànk yu métti lañ ci jële, ñi dañ leen di mujj sax dàq leen, yàqal leen seen liggéey. Ak sunu mbokk yi nekk bitim réew soxla ay kayit te mënuñu ko am, mu mel ne ñooñu noonu yaa ngi jëflanteeg ñoom yu am solo.
Waaw, jërëjëf. Loolu ci ñi nga mujjee ci laay ñëwee. Waaw, ci li nga njëkkee sax ci laay njëkk a tontu. Gis nga, boo amee jafe-jafe wu tëju, boo ñëwee dama koy xool sa mbir. Bu ma la joxee say sarax ba defaral la sa mbir, boo demee da ngay tijjeeku. Am na loo xam ne jaaro dama ci am ñetti façon. Am na boo xam ne bayre la, am boo xam ne kaaraange, am boo xam ne fatu wàllum tijjeeku. Yor naa càngat yoo xam ne lu sa mbir dëgër dëgër, boo ko laalee di mos dara. Du ma ko jox xale nag, man du ma ñaanal xale de.
Xale, c'est-à-dire maanaam 30 ans xanaa jëm kaw.
Dafa am ñoo xam ne boo leen defalee seen dañuy beew. Waaw, man naa laa jox nag ngay mos tuuti, yëf yi di dox. Waaye nag am na yenn alal yoo xam ne day baaxut, baaxut, day sànq nit.
Kon yow mën nga may nit léegi alal wala nga def ko millionnaire.
Def loolu dama koy def.
Milliardaire wala millionnaire.
Damay samp naa Sénégal fii ay milliardaire ak i millionnaire. Sénégal fii man am na kilifa yoo xam ne ñu ngi naan milliardaire, fekk nañ ma daara ja fii, te bu tudd kër Serigne Saliou fekk nañ ma fa. Serigne Saliou bësal naa ko ba tàyyi, nit gestu ñëw di ñaan la ci, mu ne sàllaaw de ñee lay ñaanal. Man maa bokk ca ñaan nga, maa ko jiite. Kon ñaanal milliardaire loolu du dara.
Maanaam ki nga xam ne si poosam 5000 sax néew ci. Wala ki nga xam ne sax yor na mais daa bëgg a doon milliardaire. Kooku pour nga may ko loolu, ndax dina yàgg àpp bi?
Loolu du yàgg, ak càmp nga koy defal. Na ko jaral nag. Man bu ma lay ñaanal, xam nga lu ma lay njëkk a wax? Ndax kaleel date bi, ku yokk xam nga, ku wàññeeku xam nga. Buñ jëflantee weer, boo gisul sa bopp, woo ma na ma yow sa waay, yow da ngay yow xamoo dara. Man loolu dégg nañ samay wax. Loolu xam nga li waay man du metti. Tey bu ma ñëwoon nga ñëw na ma seetal ma, ma nekk fay kii manuma, du ma ko seet. Waaye ka nga xam ne seen nga ne kar nga jox ma say chiffre ma seetal la, mu jaral la nga dagg billet Sénégal ñëw Europe, xaw ma manaan ñëw Europe sax, jóge Europe ñëw Sénégal. Loolu du ay caaxaan, loolu ak may la. Ba tax na ñooñu nga wax, am na yu doy waar yu ñuy jëflanteek ñoom ci loo xam ne jombul di nga ci dikkaat, dinaa la leeral la lépp lu ci nekk benn par benn, ndax waxtu wi mi ngi xëccu jëm ci jeex te jotit amul.
Kayit yi rek.
Kayit yi.
Murid yi dañoo yónnee Sénégal sëriñ si weexlu ba sonn, mënuñoo jot seen
Dama leen a yërëm. Koo wax mu ne man bàyyi woon naa ñaanlu, man loolu la ma nit ñi di wax. Ana ñi daan ñaanal nit ñi? Ñi xam nag buñ toogee, ñi xamul génn di wax, bis buñ dee suñ borom danañ layoog ñoom. Dañoo toll ci jamono joo xam ne génn wax ak askan wi dafa jot. Jamono jooju lañ ne, ndax jamono ci ginnaaw tuuti boo bëggaan a ñaanlu da ngay dem génn taal sa oto dem Ndakaaru, dañ daan génn rek, benn côté la ñaan gi féete woon. Waaye bu Serigne Saliou defee ay pexe, sëñ Touba jaar ci dëkk bi nooyal fépp, fokk ay taalibeem génn nag dimbale nit ñi. Moo waral ñu génn di wax, waaye jubluwuñ ci dara, liggéeyal sëñ Touba dong lañ ci jublu ci taalibe yi. Léegi nag li wér te wóor mooy këyit moom man maay ki koy génne. Man këyit da ngay ñëw ma jox la saraxu nangam, defal nga am këyit. Këyit a gën a yomb ci luy génn. Sarax ngay génn, sa këyit génn, loolu moo am. Loolu daf ay nit ñi dañuy nax nit ñi de. La ma lay limal ci perkaal laa koy liggéey, sarax boobu du échec mukk. Mën naa cee laaj 10 milliards lekk ko dana ma lew. 10 milliards mën naa ko cee laaj dana ma lew, ndax xam naa yoon wi. Bis bu ma ko jëlee kayit di génn. Kayit ak concours moom ku yàlla bind maase wu ma ceeg yow. Serigne Saliou defal na ma ko bu yàgg, dan ma daan fekk ca daara ja ma koy def. Dama ne naagu sax baaxul. Li ma yàlla may nag mën naa xëy rocc ko, waaye maa ngi ci ginnaaw Serigne Saliou. Waaye li ma wér te wóor daal mooy Serigne Saliou woo ma may te faalewu ma dara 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 la nga xam ne lu ab njàng laa ko leneen doon tax jàngal nañu ba xam li ñu war a xam. Waaye man may gi laa gën a doxee, ca laay doxee sañ-sañ, ca laay tijjee di tëj. Waaw, bu say mbir kiiwul sax ma tëj ko. Waaw, damay tëj di. Waaw, loolu kay ñaare ku man lu baax man nga leneen.
Waaye Serigne Saliou nag moom yërmande la, mooy borom irham jami xalwara yaa haadiyan rada. Kooku nag
Bëgg naa xam nag, bëgg naa xam lan mooy sa secret ba tax nit ñi, donte wàllum ñaan fi ne ñu ngi leen ciy nax ak yooyu, mais nit ñi taamu nan la ci.
Waaw, li tax ñu taamu ma mooy dëggu gi ak doon taalibeeb Serigne Saliou. Sëñ Seex, bu la sa ngor jaral dara nga koy jaay. Gaa yi seen nangam yi, weccet yi, buñ la koy jox ngay lekk di toog naan aha yàllaa baax. Bis dina ñëw Sénégal ñëpp xam nañ, kenn ku ne xam na kala man, kenn ku ne xam na kala man. Man dama sant. Léeg-léeg nit woo ma téléphone na ma bi ma la déggee la sama aajo faju, bi ma la déggee téléphone. Man distance dégg téléphone rek dama ciy saafara. Waaw, dañuy déggante. Waaw, man nit woo na ma na ma sama rongañ yaa ngi ne roset, mu ne ma nangam, ma ne kii ma man tollatuma foo xam ne damay topp ci dara. Serigne Saliou dimbali na ma, yàgg na. Serigne Saliou dimbali na ma ba tax na li tax nit ñi taamu ma lépp borom njurul la. Man sama lépp Serigne Saliou la. Samay toog man añ sax bu ma ko defee ba suur dama koy def àddiyee Serigne Saliou, ndax moo ma may. Maa ngi waajal cant gu mag gu ma koy waaj a wooteel nag le 6 bii. Waaw, jombul danaa ko ci dugal ci yëf yi.
Mi day teew, macha Allah, suñ bis la. Léegi fi may tëjee, xam naa waxtu wi sax dab nañu, xaabaabal nañ lool, waaye tey ki ma dalal daa mat gan moo tax. Fi may tëjee rek mooy jamono ji ku ne xam ne ni ñu ngi ci actualité. Yaa ngi dégg coowul pétrole yi Sénégal, coow li bari na. Ñu ngi waajaat pour dem Coupe d'Afrique beeg yooyu. Ngay nit koo xam ne si da ngay gis lu ñëwagut. Lan nga ma ci mën a waxal ci tënk rek?
Ah, loolu nag dana yomb, ndax bu fekkee ne Sénégal xéewal daf fee feeñ, ku ko dégg danaan yàlla na boo xamee mag ñu baax ñi fi tëdd, te réewum jàmm la, te pétrole sax mi ngi feeñ ci dëkk yoo xam ne chaque jour ñu ngi tojante bopp. Te pétrole nag dafa bokk ci xéewali suñ borom yi, ndax ci la ñu liggéeyee lépp. Ba tax na daal li may ñaan nguur gi mooy nañ yaatal yëf yi te jàppale réew mi, te nga xam ne bu fekkee ne lu war a génn la nañ ko génne, te ñu bàyyi tëj beeg jàpp beeg woote bi. Am réew boo koy defar da ngay génne ñëpp, woo ñëpp, ànd ak ñëpp. Boo ko defee rek Sénégal jëm ci kanam. La ngay def loo nit mu tëdd, man de li ma gënal tama sañ ñaan kilifa yi, xam nga mooy lan? Nañ ànd defar dëkk bi. Leneen lu dul pétrole mi ngi Sénégal ci ay xeeti xéewal, waaye ci kaw ñu booloo. Serigne Saliou daan nañ toog jekki-jekki, nga baal ma, nawet bi xaw a am nu mel, mu ne wàcce leen ay kaamil te baaloonte àq, balaa kaamil bee daanu suñ borom sóob taw bi. Ba tax na kon réew mi nañ baaloonte àq, kenn ku ne loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Buñ ko defee réew mi dana jëm kanam. Coupe d'Afrique bi nag nekk na loo xam ne ñëw na, mën naa ne Sénégalais yi daal li ma leen di soññ mooy nañ def ndànk. Man gisuma coupe bi ñëw Sénégal, du soxor nag. Waaw, gisuma coupe bi ñëw Sénégal. Waaw, ndax am na gàllankoor yoo xam ne ca kaw la jóge. Waaw, ko man damay wax dëgg, man Serigne Saliou wa ma yar, duma sax di wax ci yooyu ak ay làmb, waaye man gisuma loolu. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, mu nekkoon Serigne Bassirou Niass moom Serigne Saliou Mbacké. Ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Waaw, tàggatoo bi mooy sant ak gërëm, di ñaanal Serigne Cheikh Saliou sama Serigne. Maa ngi fii ci parcelle ci kanamu jumaam ji ci ndigalam, di siyaare ëttu kër diina yëpp, di nuyu parcelle gi yëpp, di nuyu samay kilifa ca Touba, di leen baalu àq, di baalu àq askanu sunu gaal yëpp. Man daal maa ngi leen di sant yéen waa Infos Rewmi. Waaw, jaa ngeen jëf Serigne Cheikh, jërëjëfati.